Jot mbirum dictature noonu nga ko jàppee am. Waxam jooju Sonko Non, dinaa ci ñëw.
Concernant les magistrats.
Ok, dinaa la ko jox. Ibrahima ubbil brèche boobu ma bëgg la kaa jox rek. Li mu ne bu ma nekkoon président, ñu bëri nañ raser les murs.
Waaw, mais loolu dafa leer.
Loolu ci dégg.
Man mii rek, man mii rek, man.
Waaw, buñ la defoon rek. Buñ la dëkk bi Tegu si yoon.
Man mii rek, buñ ma defoon président, dootuñu ko defati.
Kon amuñu ko.
Ah kay, am nañ ko. Ku nekk ak sa politique.
Ah.
Ku nekk ak sa politique. Am na ñoo xamante ni ben dañuy mën nañu xool naka la ñuy doxalee, yoon dina am, mais à leur rythme. Am na ñoo xam ne dañuy wax par exemple le temps de la justice n'est pas celui des hommes, mais moi je trouve que le temps de la justice doit être celui des hommes, parce que justiciable bi ngay rendre justice, dañoo war a rëq seen digg, tucc tuccal leen ba ñu xool benn place. Bu ko defee leneen loo xamante ne ëllëg dañ koy def, dinañ ko xoolaat bu baax a baax. Yaa ngi dégg, loolu moom dafa leer.
Ak magistrat bu wàcc yoon.
Waaw, magistrat beeg président beeg ancien président beeg fils du président, ku ci nekk nit nga.
Ñi wax doxalinu Dictature rek, te bi mu koy wax mu nga woon Chine di daje communauté bi, te xam nañ Chine suñuy wax réew moomu ay démocratie yu mel noonu amu ca.
Doo yàlla, doo yonent.
Mu mel ni de plus en plus muy dem, moom PM Ousmane Sonko dafa mel ni ci yooyu la bëgg a dox.
Mais lu ci yooyu la mës a dox.
Ñafal ñafal.
Réew installé dictature.
Ousmane Sonko daa ma Non, waxuma dictature de.
Ah, ñi ay détracteur Am loolu la ñuy wax de.
Mais discours bu wow koŋ.
Ne tant
Waa détracteur am, xam nga nag bu sa ku sa wujju di sëlam doo mës a set. Te man musuma fi gis ñoom ñu wax loo xamante ne xel nangu na ko. Ñoom hors sujet la ñuy dëkk saa su nekk. Kon moom seeni wax moom, man taxumaa dóor sama doom. Ñoom seen gis-gis taxumaa dóor sama doom, parce que ñoom saa su nekk bu ñu xëyee mooy lan la ñu war a mën a wax Ousmane Sonko lu ko métti, wala naka la ñu mën a fexee ba manipuler. Man mënuñoo manipuler sax nag, parce que ça ne passe plus. Sénégalais xam nañ ñoom ñooy ñan, mais dañuy jéem a manipuler alors que ça ne passe pas. Ci loolu la ñu nekk. Pas Ousmane, Sénégalais xam nañ ñoom ñooy ñan. Bul fàtte, pas Ousmane, xalaatal ñii dañoo dem élection présidentielle, ñu ne déeta waaye ñu dem élection législative. Lan lañ leen nattal? Ñoom ñoo war a raser les murs, dañu war a toog seen xam seen place te jéem a nag xool naka la ñuy opposé woo en gentleman. Bu ñu defee lu baax nga wax ko, foo xamante ni war nañu mën a joyantiwaat ngir gën a mën a defaraat, sénégalais yi gis seen bopp, nga wax ko. Bu dee nag da ngay def critique, mu nekk critique bu objectif, parce que kenn matul. Yaa ngi dégg? Kenn matul. Mën ngay nekk président de la République wala ngay gérer un pays, di nga def loo xamante ni xëy na yaakaaroon nga ni lu baax la, mais buñ ko joyantee defee ko ni dina gën a baax. Yow en tant qu'opposant nga wax ko. Waaye yow tirer pour tirer rek. Naa fexe ba Ousmane Sonko moom, incha Allah, chaise bi du fi toog, waaye le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye 2029 mu abal ñu. Loolu mooy seen bëbët. Ñun comp ñu xoolal li xale naan comp nañ bañ compee du tey.
Léegi pour yow, lan moo war a doon prétexte bi maye article 56?
Moo mën a chronique, xale bi mën a chronique.
Lu jëm ci modification.
Man Ousmane Sonko bu jigéen la.
Am na.
Non, buy wax.
Bu jigéen am na.
Xoolal sérieusement nii, waa bu jigéen, non, bu en fait Waxam, gis-gisam, philosophie am.
Bu jigéen am na.
Day mel ni seewlu ko.
Non, day mel ni man maay wax. Xoolal, dama yuuxu parce que li ma bëgg a dégg la may wax, li ma gëm la may wax, te li nga xamante ni moom bu fi nekkoon loolu lay def, man su ma fi nekkoon loolu lay def. Moom damay kontaan ci moom sampu rek.
Ah, bu kenn wax nañ raser les murs.
Waaw.
Gis nga prétexte bu war a justifier modification bi ñeel commission d'enquête parlementaire, ñu mën a woo ay magistrats di leen déglu?
Mais
Gis nga prétexte bu ko war a mën a justifier?
Et pas Ousmane, déjà c'est quoi être un magistrat? Doo nit, magistrat du nit.
Ah ok.
Dañuy naaw.
Mais magistrat nit nga. Mën nga àtte nit sax, foog na yow li nga àtte noonu la, alors que dangaa juum. Mën na nekk ci cadre nit laa wax ne nit koo xamante ni dafay juum. Moo tax ñu naan leen àtte leen ci seen akulaay taala balaa ngeen di àtte nit, xoolaat leen ko, parce que avenir u nit ki ngay engagé. Fu ñu demee ba war a jël mise en accusation, maa ngi koy laaj léegi moomoo pour mu leeralaat ma. Parce que fu ñu mën a demee bay teg mise en accusation un président de la République, le Guy Marius Sagna dugalu fi mise en accusation contre Macky Sall à l'Assemblée nationale? Wala ko dugal wala beneen bërëb la ko yóbbu? Assemblée nationale la ko yóbbu. Fu ñu ko mën a dugalee un ancien président de la République, dugal fa un ancien ministre, pourtant ministre bi exécutif la bokk.
Séparation des pouvoirs bi ñuy wax, magistrat bi, judiciaire bi la bu la bokk, mais kee nga xamante ne moom la ñuy yóbbu aussi ci législatif bi aussi, ci exécutif bi la bokk.
Ah.
Pouvoir bi mooy dem pour mise en mettre en accusation keneen ki, du dëgg? Te nekkul ni tous les députés niñ ko yaakaaree noonu ñooy toog mise en accusation diw, ah, kii fa la bokk APR wala magistrat bi, kii de kanamam bi neexuma, ay ca voté. Est-ce que noonu lay demee?
Commission d'enquête parlementaire.
Commission d'enquête parlementaire, dañ lay wax naan la ay 99 députés pour en ce qui concerne les anciens ministres. Pour les magistrats, je ne sais pas. Xëy na dina am ay critères wala ay normes yoo xamante ni moom la ñuy établir.
Dañuy defar rapport ba mu pare rek, ñu publier ko, askan wi jot ci.
Askan wi jot ci.
Kon mu biir la ne Conseil constitutionnel du def lu mooy ni lii lu conforme la ak sunu constitution.
Bu constitutionnalité bi taxawee, gisuma lan moo ko war a mën a teree am. Et man, je suis d'accord pour ça. Gis nga fii, képp koo xamante ni da nga fay yor poste de responsabilité, Pa Ousmane, war ngaa mën a tiit saa su ne, jàppal ni yat bi mën na laa dal. Waroo tëdd di nelaw ba yandoor. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu dina bàyyi xel tey sa doxalin, dina bàyyi xel sa gestion. Lépp loo xamante ni da nga ciy yëngu, di nga xalaat, ah, am na yat boo xamante ne de su ma moytuwul. Loolu da ciy baax, dina la mën a dissuader. Mais di dem nii rek, dem comme ça, je ne trouve pas ça opportun. Et puis un magistrat, magistrat nga wekk nañ la, dëgg la, jox nañ la dayo bi nga am, ndax lu liggéey bu am importance ngay def ci réew mi. Waaye nag yow miy liggéey, yow yaay juum. Soo defee lu dul yoon, war nañ laa mën a yóbbu ca pencum ndaw réew ma, pourquoi pas?
Déglu La ama njiital Assemblée nationale nee nañ ko gongo it bi ñuy tëj session bi démb, profité nañ ci it indi ay leeral ci yenn yu ñu teg ci kawam. Pour yow, mën naa baale benn beneen bi lu jëm ci indemnité de session yi ci contexte bi ñu nekk nii, lu ñu mën a nangu la ci député?
Indemnité de session yi déjà sax laay tàmbalee, parce que bu ñu la nee déjà yow député am nañu 1 million 300 chaque fin du mois, 900 000 yi mooy nekk le l'indemnité de transport, ah, ak li ciy topp noonu ba mu nekk 1 million 300.
Indemnité de
Pape Ousmane nag, am na loo xamante ni nag bu la buñ la ko mayee sax, yow, vu situation bi nga xamante ni moom la ñu fekk réew mi, yow yaa ko war a mën a bañ. Man, en ce qui concerne l'histoire des voitures là, man ça ne me pose aucunement problème, aw ma ci benn problème, parce que bu fekkente ni ñoom seen salaire la ñuy jël boole ko pour mën leen a jëndal oto. Salaire bi ci 5 ans dina leen dikkee 50 millions, te oto yi, non, 54 millions, oto yi ñu ngi naan 50 millions la. Et puis rien n'est encore établi sax lu fixe loo xamante ni teg nañ ko ne bii la ñuy jënd. Yaa ngi dégg? Loolu man gisuma ci problème, d'autant plus que Assemblée nationale moo ci nar a bénéficier wu, parce que ñoom seen xaalis la ñuy jël jënd oto, te bu ñu jëndee oto ba pare, fa lañ koy bàyyil pour yeneen député yi nga xamante ni ñoo fay ñëw. Ku ci nekk ak sa gis-gis nag par rapport à ce sujet. Mais quant à nag pour après ay indemnité yoo xamante ni, maanaam ay mbaqus yoo xamante ni dañ leen ko ci tegal, ah, ça c'est autre chose. Loolu moom bokk na ci joyant yi nga xamante ne war nañu ko faa def. Bien que dañuy féliciter El Malick Ndiaye, parce que mi ngi def liggéey bu ama am solo. Ni ki démb, ku ko déglu di nga xam ne andi na ay réformes te andi na ay joyant yu bëree bëri foofee ci pencum ndaw réew mi, parce que li fa amoon, c'est grave quand il te dit que am na ay députés yoo xamante ne bi ñu ñëwee, ñoom dañu préféré woon ñu fay leen billetage. Ça veut dire que wax na ko sax, ay saagu xaalis lañ doon jël di ko andi biir Assemblée nationale. Député bi dem leb au nom du peuple. Quand je dis au nom du peuple, banque bi daf la nangoo lebal parce que assemblée nga nekk, institution boobu noonu la daal di jox ca respecté ko mu valable loolu.